Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala rasulihi al amin Muhammad bun Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa amma baadu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon mbokk yi, ñu ñëw rek yeggali manzuma bi di jàngale surutu la ilaha illallah. Ñoo ngi yemoon fa borom nazim ba di wax: wa hiya surutun adduha thamaani musbatatun fi mahkamil qur'aani. Nee na léegi surutu laa ilaha illallah toll na ci juróom-ñett, te juróom-ñett yëpp nag ñoo ngi koy tëbbee ci téere Yàlla gi te muy alquran. Tey nag ñoo ngi war a tàmbalee wa fi saxiixi sunnatil adnaani salla alayhi rabbu kulla aani. Nee na tamit ñoo ngi ko tibbee tamit wa fi saxiixi sunnatil adnaani, ñoo ngi ko tibbee ci sunna yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci sunna yi wér yi nag, comme kutubu sixaax wala kutubu sunan, nga xam ne borom xam-xam yi moom lañ tuddee kutubu sitta: Sahih Buxaari la, Sahih Muslim, sunanu Nasaa'i, sunan Abi Daawud, sunan Ibn Maaja, sunan Tirmisi. Sunan Ibn Maaja nag am na tuuti werante ndax daa bokk ci kutubu sitta wala musnadu Daarimi nga ñu tuddee sunanu Daarimi moom la ñuy boole ci kutubu sitta wala déet. Wala sax am na ñu jàpp sax Muwatta Ibn Imam Malik leen war a boole ci kutubu sitta. Am na tuuti werante, xëy na werante boobu nag nekkul suñu jotaay, moo tax duñ ci yaatal. Waaye daal lam fi namu daaw fi saxiix sunnatul adnaani, suratu laa ilaha illallah ñoo ngi ko jëlee ci téere Yàlla gi ak ci sunnay yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sunnay wér ya leen ko jëlee. Salla alayhi rabbu kullaani, Yàlla na borom bi julli ci moom ci bépp heure. Nee na awwaluha al ilmu kama fi zuxrufi. Salla nag heure buñ ko waxee salaatullahi ala nabiyihi, lu mu ci nam mooy sanaauhu alayhi, kem nu ko Abul Aliya firee ci Sahih Buxaari. Nee na awwaluha al ilmu kama fi zuxrufi. Nee na lu njëkk ci surutu la ilaha illallah, sartu bu si njëkk mooy al ilmu, mooy nga xam baat bi lu muy firi. Moo tax borom yi wax ne faalam annahu la ilaha illa allah wastaghfir li zambik, xamal ne borom bi moom amul benn buur bu war a jaamu ci dëgg ku dul borom bi. Ba pare loola nga jéggalu sa bàkkaar, ñu jéggal. Al ilmu nag lu ñu ko waxee may nga xam baat bi lu muy firi ak lu muy wundu, kem na ko Albani firi. Albani nee na yonent bi daan na wax ne qulu laa ilaha illa allah tuflihu, wax leen laa ilaha illa allah ngeen texe. Ña la ko doon wax mooy yéefari Màkk ya. Al imaam Albani ba muy firi xadis boobu daf ne suñ jamono nag yonent du fi du dekkaatoon lu muy wax ifhamu maana laa ilaha illa allah tuflihu, lu muy wax mooy xam leen baat bi lu muy tekki ngeen texe. Ngeen baat bi jamono gi ñëpp a ngi koy wax, waaye ndax baat bi ñun ñoo ngi koy firee nan ko war a firee ak naka la ko borom xam daan firee, comme ni ñëwee ci surutu laa ilaha illallah bu al imam Ibnu Usaymin wala al ubudiyya bu Ibnu Taymiya ba mu koy jàngale. Kon baat bi wax ko yomb na, waaye jëf baat bi ci naka borom xam-xam yi daan jëfee ak fan ko tegoon ak naka borom xam-xam daan firee ak nu mu ko doon firee, loolu moo xaw a jëfe suñu jamono gi. Kon awwaluha sartu bu njëkk bi mooy al ilmu, xam nga xam baat bi, kama fi zuxruf yi, comme nekkee ci suratu Zuxruf. Te it ñoo ngi jégalu bu baax, daa dagg. Borom naazim bi tegaa ci ne wa fi saxiixi jaa dalilu faarafi. Ne na lii da al ilmu sartu la ci laa ilaha illallah, dalilu koy wane ci Quran la, te inna al aaya mooy faalam annahu laa ilaha illallah wastaghfir li zanbik. Waaye tamit lii wane tamit al ilmu sartu la ci laa ilaha illallah ñëw na ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te jëlal benn règle, bépp xadis bi wax ci wàllum ilm rek dañu xërtal ci xam-xam rek sartu la ci al ilmu, wala sart la ci, wala dalil la ci lii wane ne al ilmu sart la ci laa ilaha illallah. Bépp xadis bi wax ci wàllum xam-xam rek day wane ne kon al ilmu sart la ci laa ilaha illallah, comme ni ko Albani leerale ak Ibnu Taymiya ci al ubudiyya. Xadis buñ ci njëkk a jël, xadis bi wérul sax, waaye nag maanaam yi wér na, mooy talabul ilmi al farida, sàkku xam-xam farata la. Te nit mënoo xam baatu laa ilaha illallah te fa ko fekk sàkkoo xam-xam, comme sàkku xam-xam farata la ci laa ilaha illallah. Dalil bi mooy talab ilmi farida, du nekk xadis bi wérut, waaye nag maqaasidu sharia, maanaam jubluwaay sharia ci jaam bi mooy mu xam.
Comme kay jubluwaay sharia ci jàmm mooy mu xam. Kon xadis bi même du wérul sa, waaye maanaa bi mën nañ koo jël ngir day dugg si bunt al maqasidu sharia. Te yeneen ahadis wàcc na si bunt bi di ko jàppale si wàllu maana. Ahadis bi boppam moom wérul ngir si càlla am na ko fa tudd Xafs, te mooy Suleymaan Ibnu Daawud, te kooku daif la. Comme ni ñëwee Saarimul Munki bu Ibnu Abdul Haadi mu ngi ko fay leeral, Ibnu Taymiyya mu ngi koy leeral si Majmuul Fatawa, al imaam al Bayhaqi mu ngi koy leeral ci al Madxal, Ibnu Abdul Bar mu ngi koy leeral ci téeram ba Tamxiid ak yeneen téeram. Nee na sax xadis bi yoon bi aw yëpp kulluha waahiya, bépp benn wéru si. Wax xadis boobu wérut, waaye nag maanaa bi wér na, allahu alam. Kon sartu bu njëkk mooy al ilmu, mooy xam baat bi lu muy firi ak lu muy wund. Kon xam naa fi yemati incha allah beneen jotaay. Ñaan borom bi dafa leen tawfiq, defal ñu ko fiikum, barakallah.